Mais man personnellement, man gëwuma Assane Diouf, parce que Assane Diouf mën na fen, mën na sos, ñeme na Yàlla, réew indiscipliné. Man su ma mënoon lijjanti, damay fexe Assane Diouf yaa na laa na bokk mu yàbbi ci Serigne Touba bi muy tudd. Man su ma mënoon def dara, loolu laay, su ma amoon pouvoir, loolu laay def. Mais peut-être je impuissant ci loolu, parce que peuple sénégalais bi, ils n'ont pas compris manipulation bi Assane Diouf di def. Quoi qu'on puisse dire, ak lu mu mënti am, ak lu mu mënti nekk, mais sénégalais yi ne des fois dañu am problème mu discerner pour teg dëgg bi quoi. Assane Diouf, li muy wax yëpp, xoola, 95% ci li muy wax ay fen la, ay sos la. Il se permet, moom mooy kan ba taxaw naan ay Karim Wade dina nekk président Sénégal, ay Khalifa Sall dina génn tey par force? Moom mooy kan? Fan la ko teg? On n'est pas avec Macky Sall, te loolu xam nga ko, Sénégal yëpp xam nañ ko. Wax naa ko fi léegi, Macky Sall est un fils indigne de ce pays là mérité wul sax nekk. Macky Sall waruñu ko sax, mënu sax gérer kaafu ginaar, kaafu ginaar sax mënu ko gérer. Chaque jour bu xëyee day bëgg saaf benn. Non, c'est vrai, mais xam nañ loolu. Mais nag gisuñu lu tax Assane Diouf war fi nekk benn star quoi, parce que day saaga. Li ma gën a métti, ñuy julli ci jumaa yi def ko mu nekk deuxième sàppe saagakat. Récolte Assane Diouf, mais c'est Dieu est tellement juste, Yàlla dafa.
Léegi genre vaurien yi, ay nit yoo xam ne amuñu fulla, amuñu jom, xamuñu seen bopp, ñàkk nañu yar, ñàkk teggin, amuñu pudeur, amuñu respect, ñoom ñooy taxaw ne dañuy wax ak Sénégalais yi, di la gëmloo ni ñoom ñoo mën a yor réew mi. Ay nit yoo xam ne amuñu ngor, xaalis la ñuy jaamu, gomuñu dara, gomuñu tus, di toog ci réseau yi naan dañuy attaquer Ousmane Sonko. Ay nit yu amul valeur, ay nit yu amul benn ngor ñooy toog tey naan ñoom dañuy attaquer Sonko, attaquer Diomaye, attaquer gouvernement bi, parce que ñoom ñoo baax ci réew mi. Kenn balaa ngeen di baax ci réew mi, baax leen ci seen bopp d'abord, jéem leen góorgóorlu ci seen bopp, ngeen jéem ut loo leen di def pour mën a yor seen bopp. Balaa ngaa mën a yor réew, nga mën a yor sa bopp d'abord. Yéen, arrogance ak reewande kenn du ko jaay. Tee ngeen yaru, ngeen nekk ay nit, parce que fii reewande kenn ëppale ko kenn, ñëpp réew, ñëpp xamadi. Kon nag foo ngeen xam seen bopp, ngeen dal, parce que boo leen dalul du baax de. Foo ngeen dal, kenn terew leen critiquer wala opposé wu, waaye na ànd ak yar ak teggin, ngeen indi ay idées yu baax, ngeen teg ko ci table bi. Waaye yéen seen opposition, seen politique yépp, xas Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko, wax lu ñaaw, sos ak ñàkk yar ak ñàkk teggin ak reewaan, loolu mooy politique? Loolu du politique. Politique da ngay indi ay idées teg ci table bi, gaa yi déglu, gaa yi xool, bu baaxee ñu jël, bu baaxul ñun la baaxul. Waaye topp benn nit, singali ko, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, loolu mooy politique? Waaw.
Ñu pare si loolu, Ousmane Sonko war a dem Italie. Ay nit jël seeni audio defar ko ba mu jag, soxor, iñaan, topp nit, manipuler, jël audio yi sànni ko ci internet bi, te seen téléphone yooyu am na lu fa nekk, buñ bëggul mu génn du génn. Ay bombe moo ne seen portable, dara génnu ci. Ñu jël seeni audio defar ko ba mu jag, préparé bien, sànni ci internet bi. Yéen patriotes yi, ngeen di partagé, di yéeg ci ay live di ci wax, te ngeen war a focus seen président, focus seen premier ministre bi nga xam ne mi nga war a dem Italie.
Waaye da ngeen di samay mbokk, bëgg ma, ñu bokk réew mi, bëgg réew mi baax, changé. Te xam naa leen, suba bu ngeen xëyee di ngeen jaxasoo. Dama leen di wax à la une suba yi, La Tribune, boo fa demee, waa ji nga fay fekk, ministre de la Justice Ousmane Diagne, danañ ko tagg, xalamal ko, riitil ko, gitaaral ko. Soo demee L'Obs, danañ ko xalamal, gitaaral ko. Madiambal Diagne dana ko xalamal, gitaaral. Madiambal Diagne nag, journalam, balaa ngeen koy xam, day sos, dana sos de moom, ndax moom sos mooy baaxu maamam, daa fen a fen ba ñuul kuk. Léegi nag ki nga xam ne mooy La Tribune dina wàcce Ousmane Sonko, wax si moom lu ñaaw lu ne, tagg kii, dina wax lu ne. Da ngeen di muñ, xam ni presse bi ngeen am daa gëj a fayeeku, ndax ñiy monte sa salikat, ku leen gëj a fay ñu woqatu xasanu, da nga leen di bàyyi ñu xasanu. Waaw, olof a ko wax, waxuma ko de. Waaw, yaa ngi dégg, ku tëye nit di ko rendi ba mu des wéqu, nga war koo mën a bàyyi mu wéqatu, dafa ne ci wéqatu, may leen ko ko. Dégg ngeen, gërëm nañ Jean Baptiste Tine, croyant nga, ñun xam nañ la, te nii nga mën a mel. Sa kàddu gi rafet na, sedd na. Yàlla na la Yàlla sàmm, aar la, taxawu la, te saa boroom defal la lu gën. Jërëjëf Jean Baptiste Tine. Waaw, bi nga toogee ba tey, tarixa yi merewuñ la ci dara, yamale nga lépp, gàmmu, màggal, lépp yaa ci ay jëf nga fi loo xamante ni kenn mënu laa gàkkal. Ñun nag dañoo yàqamti, Waaw, teguñu kenn pression, mais dañoo yàqamti, temps moo amut. Gaa yee ko wax de, 5 ans daa gàtt te ñu ngi si un an et demi. Kon ke Yàlla dogal na moom amoo jot, kenn du la pressionné, doo temps may ñu, ñun dañoo yàqamti, dégg ngeen. Jërë ngeen jëf. Jean, amal jàmm. Croyant nga, que le bon Seigneur veille sur vous la ñuy wax, wala dimbali leen ma ci catholique nuñ koy wax, que le Seigneur veille sur vous, amen, merci waay.
Yàgg ma ne la waxkatu yu ñaaw ngeen benn si yow.
Ngoné, politiciens yi la loolu, ñëpp xam na ne politiciens yi ñoom ñoo fi nekk di.
Ak ñi ñuy ger.
Non, xaaral, defal ndànk. Non, defal ndànk.
Ak ñi ñuy ger.
Non, bu dee non, xaaral.
Buñ am ñiy takk toog ci plateau yi, takk seen lu ñuul kuk, takk seen verre yi ñuul nekk te préparé nañ ko.
Non, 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 Ngoné, Ngoné, xam nga Ngoné, bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan ci Sénégal, ñun Sénégal mooy.
Waaw, d'accord, man dama bëggoon sax nga wax ci justice bi vraiment.
Toll Sénégal yëpp seen xol yi féex na, ndax ñëpp xam nañ justice bi ni mu demee woon boor, pas demee boor sax, mais nañ ko bëggee woon ak na mu waroon a taxawee dafa desoon lool. Ndax boo xoolee ci un an 6 mois du waxuñu ci lu aj ngooñ, buñ ko yëkkatee ban yaakaar ni yëkkati nañ ko, ñu tegaat ko ci suuf. Te loolu justice da ko war a lijjanti. Ousmane Sonko ñu jàpp ko mel ni doom ji amul yaay ci réew mi. Ku wax lu bon ba pare jox sa morom, ku wax lu bon ba pare jox sa morom. Yaakaar waaw, yaakaar ne tey Aminata Fall ñëw na, sama turandoo waalo waalo bi ñëw na, te ñëpp xam nañ waalo waalo garmi gi ñu doon ak jom ji ñu am, macha Allah, ak fulla ak fayda ak dëggu gi ñu te moom ku ko xool xam nit ku dëggu la. Ñu jàllati foofu, jëlati maître Bamba Cissé.
Si sa ngaar njar meew tëmbal.
Tëmbal galaas jox def Gloria jox ma ma naan.
Xol sedd ci.
Xol seddu guy. Remaniement lañ doon xaar te ñaar yooyu kese lañ soxla woon changement, te yaakaar naa ni changé nañ ko. Fi mu toll nii lu waaye di wax na nga ko xool Bada, yow miy wax injustice bi ngay jooy, bu soobee Yàlla dina faju léegi. Dina faju léegi parce que nag jub jubal jubbanti lañu woote, te boobu ba léegi gis na ni jub jubal jubbanti bi am na ci côté bu muy doxee, mais am na ci côté bu mu sooxee woon. Côté bi mu sooxee woon mooy wàllum justice bi.
Ku jubul rek nga wàcc.
Fi mu toll nii réew mi ku fi jubul ba yeboo nga dellu sa village natal, jéem a wuti loo bay.
Wala nga dox yónnant.
Waaw, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi muñ un an 6 mois dafa bëri. Un an 6 mois, man moom fi may taxaw rek mooy ci Adji Sarr. Ci Adji Sarr laay insister parce que loolu daf ñoo metti. Sénégal bu ñu xoolee yàqu-yàqu liñ ci am lépp ci mbiru Adji Sarr yooyu la jógee. Bakkan doomu jàmbur yooyu tëdd 86 bakkan, kenn waxu ci dara lu aj ngooñ, kenn waxu ci, ñu mel ni bakkan yooyu ay bàyyi ma lañ na ma Yàlla baal. So Aminata Fall ñu ngi koy ñaan bu ñëwee incha Allah, Yacine Fall bu ñëwee ñu ngi koy ñaan nag gaaw nu mu gën a gaawee na lijjanti gaaw dossier Adji Sarr ak genre yu mel ni sëñ Bada yi.
Dossier Adji Sarr. Waaw. Loolu dossier boobu, dossier Adji Sarr, boo xoolee ba yow, mooy base lépp. Ndax lépp tey bi muy am ci Adji ma ñu créé xale mag yenant Yàlla xular indi ko ne 22 ans la am, kooku moo indi lii lépp. Kon tey bu ñu lijjantee kaawu Adji Sarr indi ko mooy base, parce que échec ci Adji Sarr moo tax tey ñu duggal Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moo tax Ousmane Sonko bokkul ci li nga xam ne mooy élection yi. Ci la def plan B bi, duggal ki nga xam ne mooy kii, parce que la ñu yaakaaroon ci Adji Sarr amuñu. Kon Adji Sarr moom la Sénégalais yi gën a focus, mooy base lépp. Boo jëlee jee Adji Sarr ci la ngay mën a jaar prox jaar prox ndollu épinglé Mame Mbaye Niang, épinglé Macky Sall, épinglé ñeneen ak ñeneen, parce que base bi Adji Sarr ak dil beeg ñi ko tëgg. Xam nga dil ko fi fekk ku ko yëg rek ca dil ba la. Nañ ko waxta dee kulu naay seen xol yi dina gën a dagg. Dañ koy wax ba pare gaañ wala ñu décédé, ñu ragaluñu loolu. Réew mi injustice bi fi nekkoon dafay jeex, ça cesse, ça cesse. Tooñ ba pare def bëree daal ñibbi, tooñ ba pare dem dugg, ñu wax la nga taxaw ci buntu commissariat yi di fëgg sa dënn, génn conférence de presse ci loo xam ne tey bu doon jamono bi ngeen fi nekkee buntu aller lay doon sans retour. Loolu nag moo war a jeex, parce que jub jubal jubbanti Bamba bi nga xam ne moom la ñu woote, dañ ko war a teg ba mu leer naññ. Xool li nga xam ne moo juboon ñu jël ko teg ko xool, parce que boo xoolee tey ji livre la solution bi, lii lañ fi, lii lañ campagne ba tax àdduna bi yëpp jox leen. Bokk na ci xeex ger, bokk na ci li nga xam ne suñuy ressource, bokk na ci yeneen ak yeneen yoo xam ne tey moo amoon ci réew mi. Tubéy pàtte bi képp ci bolle moo fi amoon injustice bi. Adji Sarr boo ko coppatee, Adji Sarr mooy épinglé ñeneen, dil baag ña ca dil baag ak borom football baag ak Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak ñeneen ak ñëpp. Tey moo leen épingle parce que mooy base bi, mooy seul xale li may wax Ousmane Sonko naan phénomène la, dañ koo boole phénomène 21e siècle la. Moo tax ñu créé ko ci feebaru lobby, feebaru lobby yi boole créé ko ca feebaru 100 ans ya.
Tubaarkàlla macha Allah. Kon nag tous les 100 ans y a un phénomène. Mu nekk phénomène boo xam ne tubaarkàlla macha Allah, Yàlla suñu borom baaxal ko, baddil ko, def ko ci xolu jaam yi, nax sa xandang fay ko, kulu naa fay ko, sawkatulal fay ko, nax sa xandang dara fay ko. Kon moo waral lii, nañ ko jëli.
Kon daal moo ne yow da nga bëgg a jàpp ne yow gatsa gatsa bi daal moo gën.
Lan mooy gatsa gatsa?
Maanaam ah loolu mais dafa mel ni yow.
Justice dañuy woote.
Justice, mais justice boo ko
Mais justice dañuy woote ak leeral.
Justice ñëpp la fi nekkal.
Bada, Bada.
Justice moom amul kii.
Bada, déggoo nga naa ay gatsa gatsa. Déglu ma rek. Yow bu fekkoon 2021 amoon nga ci mbokk wala amoon nga ci xarit bu daanu, kon ñaan nga ku leen.
Man du ma xeex.
Waa, déggoo li ma la waa, yow tàppet nga, ñëpp nangul nañ la ko. Yow xeexu ginnaaw téléphone ngay def.
Léegi ñu ngi ñëw mais.
Sama biir kër gërëm naa.